Yu tegaloo bu ko wooree mun na faatu. Qaala, mu ne ko ñetteel bi, ñetteelu choix bi: hal tastatiu an tutima 60 miskina? Ndax mën nga lelal 60 miskin, miskin bu ne nga jox ko njëgu dundu bis, ndekki, añ ak reer? Fa qaala la. Ko waa ji ñetti choix yu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox yëpp, nee na munu ci benn. Bu njëkk da ko ne: ndax mën nga goreel jaam? Mu ne ko déedéet. Ñaareel mu ne ko: ndax mën nga woor ñaari weer yu tegaloo, ñaari weer yu tegaloo? Mu ne ko déedéet. Ñetteelu mu ne ko: ndax mën nga lelal 60 miskin, ku nekk nga jox ko dundu bis? Waa ji mu ne déedéet. Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne ko: ijlis, toogal. Fa utiya nabi sallallahu alayhi wasallam bi araqin fihi tamrun. Ñu indil Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn pot bu mag bu am tàndarma. Mu ne ko: tasaddaq bihi, am, jëlal lii nga saraxe ko, mu nekk kafaara, mu nekk luy remplacer la nga def, ñombe ba nga def. Waa ji mu ne fa qaala: ya rasulallah, ma bayna laabatayha ahlu baytin afqara minna. Yonente bi, lii nga ma jox ne ma naa ko saraxe, kan laa koy sarax? Ndax gis nga diggante ñaari montagne yi, maanaam kër yi nekk diggante ñaari montagne Madina yi, ndax gis nga ci man ka ma gën a ñàkk, man ka ma gën a nekk pauvre? Fa daxika rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di reetaan, xatta badat thanayaahu, ba ay bëñam génn. Te loolu raar la si yonente bi, ree ba ay bëñam génn. Qaala, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: atimhu iyaahum, am, jëlal, comme demal nga sarax ko sa waa kër. Xadis bi ñu am ci ay atte yu bari. Bu si jëkk mooy waa ji ba mu see soxnaam bëccëgu weeru koor, loolu dafa diis ci moom. Mu ñëw mu ne: alkuna, halaktu, man de alkuna. Nga jàngee ci nit bu defee bàkkaar daa war a tiit. Nga jàngee ci nit bàkkaar dafa war a rëy ci moom. Moo tax saxaabatul kiram ba mu defee lii, ndax def na bàkkaar. Ka gën a yées ci nit ñi mooy nit koo xam ne day def bàkkaar, yëgul ne def na bàkkaar. Kooku moo gën a yées ci nit ñi. Ibnu Hazm dem na ba ne sax kooku ab seytaane la. Nit bu demee ba bu defee bàkkaar du tiit, yëgul ni def na bàkkaar, kooku ab seytaane ñoo yam. Ndax seytaane buy def la muy def du tiit. Loolu moo dal ñu bari tey. Ñaata waxambaane ngay gis ba cëgu weeru koor ñuy lekk, tiituñu ci, rafuñu ci, du dara ci ñoom. Ñaata jigéen ba cëgu weeru koor dara dalu leen, ñuy mbaxalaka lekk, ndékki, añ, duñu tiit, dara du leen dal. Ñaata ci ay nit ñooy njaaloo te du tiit, ñu ne diw ëmbal na, muy jaar ci biir koñ bi di dox di bonde, du tiit. Ñaati ay jigéen, laa qadarallah, Yàlla Yàlla jéggal, ñooy jaar ci lu mel noonu, ñu ëmb génn ci mbedd mi di dox, gêné wu leen, du tiit, bal sax dañuy gën a ñàkk jom. Ñaata ci ay nit mooy nekk ci TikTok beeg réseaux sociaux yi di wax ay wax yu bon, ay wax yu salte, du tiit. Ñaata ci ay nit ñooy toog seen live di saaga ay ndey direct, du tiit. Ñaata ci ay nit ñooy naan sàngara mandi, du tiit, bu xëyaatee mu dem jëndiwaat. Ñaata ci ay nit mooy toog di jëw, du tiit. Ñaata ci ay nit ñooy jox loxo jigéen, du tiit. Ñaata ci ay nit ñooy jox loxo góor, du tiit. Ñaata suñuy mbokk yi jigéen ñooy sol, bu ñu soloo pare seeni jumbax, seeni awra, seeni ween ne fàng ci mbedd mi, du tiit. Moo tax ñu ne nit bu demee ba àgg foofu, kooku ab seytaane la. Koo xam ne boo demee ba boo defee bàkkaar yow dootoo tiit, da ngay gën a sax ñàkk jom. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne: kullu ummati muafa illa mujahirun. Nee na sama xeet nañ jéggal ñëpp boobu des koo xam ne day def bàkkaar di ko fësal, day def bàkkaar di ko ndamoo. Sénégal tey bàkkaar ngay def di ko ndamoo.
Bàkkaar ngay def tey di ko ndamoo, di ko fësal. Est-ce que xam day def bàkkaar sax toog naan waaw, lii day tax ma avancé, wax yi depuis boobu léegi dama avancé. Yaa ñàkk jom. Gis kuy fecc di fecc di fecc ba benn jour ay cëram génn ci fecc, wala mu dem fenn def yu kenn xamul, mais après mu toog mu naan non, loolu dafa tax ma avancé quoi. Nee na loolu lu ñàkk jom, loolu moo tax mu avancé. Après bu koy bàkkoo nag, nee na bàkkaar moo tax mu avancé quoi. Nee na def bàkkaar, nee na boobu léegi ba mu fa jógee moom dafa avancé quoi. Ba mu jógee ci def bàkkaar bi daa avancé quoi. La hawla wala quwwata illa billah. Moo tax nit bu àggee foofu rek war na xam ni moom c'est fini, mook seytaane benn lañ, ñoo yem. Bu àggee ba buy def bàkkaar du tiit. Au contraire, Sénégal moom nit day def bàkkaar sax di ko bàkkoo moom. Moo tax waa ji dafa tiit, ab saxaabi la. Ba mu see ak soxnaam bëccëgu weeru koor, xam na ni def na lu ëpp, dafa tiit ne halaktu, ne alkunaa, woy alkunaa, daw dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ko waa ji wax boobu ne alkunaa dalay won ni comme moom loolu ci bëccëgu weeru koor loolu moo ko tey, maanaam nekkul loo xam dafa jum, dafa fàtte. Yonent bi sallallahu ne ko luy sa mbir? Mu ne waqatu ala mraati fi nahaari ramadan, man damaa seeg sama soxna ci bëccëgu weeru koor. Amaana saxaaba bi lii da koo def, Yàlla moo ko def pour ñu xam àtte bi lan la. Amaana Yàlla ci moom la ko jaarale. Amaana su ko deful woon du ñu xam àtte bi. Amaana Yàlla daf ñu bëgg a jàngal, wala yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ku seeg sa soxna bëccëgu weeru koor wala nga tey dog bëccëgu weeru koor, lan mooy sa àtte? Mu ne yonente bi damaa woor ba pare seeg sama soxna. Mu ne ko fa hal tajidu ma ta'tiqu raqaba, est-ce que am nga loo goralee jaam? Soo ko defee muy kafaara, maanaam loolu remplacer li nga def sa bisu koor. Waa ji miskin la, parce que jaam danga koy jënd, soo ko amul danga koy jënd. Mu ne mënuma ko. Mu ne hal tastatiu an tasuuma shahrayni mutataabi'ayni, ndax mën nga woor ñaari weer yu tegaloo? Waa ji mu ne mënuma ko. Amaana dafa faible, dafa feebar, mënul loolu. Yow saa jox ko beneen choix, ñett. Mu ne ko hal tastati an tutima sittina miskinan, ndax mën nga jox 60 miskin ku nekk dundu bés, dundu bis? Waa ji mu ne mënuma ko. Goreel jaam mooy esclave, esclave bu ñu jëndoon, bu ñu jënd nga goreel ko, nga fay ki ko jënd xaalis, ki ko jëndoon nga fay ko xaalis bi nga ko jëndee, nga ne ko ok, libre nga, demal. Loolu mooy goreel jaam. Bu njëkk loolu amoon na. Comme nga jëlee ci xadis bi ni ku tey bëccëgu weeru koor, dog bëccëgu weeru koor te tey ko, imma da nga seeg sa soxna, imma da nga lekk te tey ko, imma da nga naan te tey ko, imma da nga def lu yàq sa koor te nga tey ko, ñett yi, benn ci ñett yi nga war a def. Bu si njëkk amatul jamono ji, goreel jaam. Yaakaar naa jaam moom amatul, loolu ci njëlbeenu lislaam la. Comme ñaari choix yi moom am nga ko, imma nga woor ñaari weer yu tegaloo, wala imma nga xool 60 miskin nga jox leen seen dundu bés, seen dundu bés, njëgu ndékki, añ ak reer. Comme ku tey bëccëgu weeru koor, dog bëccëgu weeru koor te tey ko, fàttewul, lii mooy kafaaraam: imaam woor ñaari fan yu tegaloo, wala mu lelal 60 miskin, mu xool 60 pauvre, ku nekk mu jox ko dundu bisam. Mbokk yi, ana koo xam ne moom 30 jours yëpp moom du ko woor te tey ko? Ñaata ngeen xam ci ay nit yoo xam ne woor bokkul seen affaire? Bu fekkee benn fan boo ko dogee tey ko, yaa ngi war a woor ñaari weer yi tegaloo, moo koy remplacer. Mbokk yi, fa kay fa ñi nga xam ne ñoom dañuy toog 30 jours weer koor yëpp duñ ko woor, ba pare rek seeni xel dal nag, ñu dal xel nag, ba ñu ne la Yàlla dafa baax, Yàlla borom yërmande la, Yàlla sama waay la, Yàlla du lakke, di nax seen bopp. Nee na Yàlla du lakke. Yàlla defar safara, Ne safara am na. Yàlla ne wa ji a yawma izin bi jahannam, keroog alaaxira dañuy indi safaray jahannam. Yàlla mu ne dina fa dugal ay nit. Yàlla mu ne la am la anna jahannam, dinaa feesal jahannama, dinaa ko roxos. Yow nga toog dal xel, nga ne Yàlla du lakke. Ay waay Samba, ki nga ne du lakke moo la ne man jahannama dama koy feesal. Ki nga ne du lakke moo la alaaxira damay indi jahannama, wa ji a yawma izin bi jahannam. Ki nga ne du lakke moo ne jahannama day fees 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 ba jahannama ne ko Yàlla, ndax am na loo ma dolli? Yàlla ne ko doy na, fees nga. Yow nag yow ngay nax sa bopp, nga toog nga ne non Yàlla boobu, yow nga weddi, nga ne Yàlla boobu du lakke quoi, yow nga ne Yàlla boobu du lakke, la mu wax ni day lakke du dëgg. Yàlla mu ne maa dàq yërëm, waaye nee na maa dàq mbugal. Yàlla nee na su may yërëm sama yërmande day yaatu, waaye su may mbugal sama mbugal day saf. Mu ne nabbi ibaadi anni ana alxafuru rahim wa anna adabi huwa al adabul alim. Mu ne waxal samay jaam ak maa mën a yërëm, waaye nag su may mbugal ak maa mën a mbugal. Yàlla nee na da lay mbugal, mbugal la, mbugal la, mbugal la, mbugal la ci alquran. Ñuy def lu bon, ñu bañ a def digle yi, bañ a julli, bañ a woor, bu ñu duggee safara Yàlla da leen di mbugal ba seen der yi xomaat. Mu ne kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juluudan ghayrahaa, ñu daal di indi yeneen der. Maanaam Yàlla da lay lakk ba sa der bi xëm. Xam nga der bi bu xëmee ba ñuul kukku, safara bu koy lakk dootu ko yëg parce que xëm na, ñuul na. Pour di Yàlla daa mun mbugal, da lay defaraat beneen der bu bees tàkk pour bu ko defee safara bi gën a laal, gën la mbugal, nga gën ko sentir. Nga ne non, kooku du lakke. Nga ne kooku du lakke. Ànd ak loolu safara bii di la lakk, di lakk sa der. Ànd ak loolu soo bëggee lekk safara ngay lekk ay dëgg. Shajaratu zaqum, Yàlla mu ne mu ngi ci aslul jahim, mu ngi ci digg jahannam. Ñu boole safara di lakk sa der, ngay lekk ay dëgg, ngay lekk garab boo xam ne garabu gargamboose la, ay dëgg ngay lekk. Yow sénégalais bi nga dal xel, doo woor, doo julli, na Yàlla sama waay la, dem soirée, di sol lu bon, di sol lu gàtt, di jaxasoo góor ñi, di njaaloo, na Yàlla du lakke quoi. Te Yàlla wax lii ci Alxuraan, yow nga dal xel nga ne non Yàlla du lakke, ngay nax sa bopp. Yàlla ci Yàlla musal. Comme ku dog bëccëgu weeru koor te tey ko, Marvel dencal question yi ba ñu pare, après question yi après. Ku dog bëccëgu weeru koor te tey ko, lii moo nekk kafaaram. Imaam mu woor ñaari weer yu tegaloo, benn fan rek bu ko dogee te tey ko, kafaara bi mooy mu woor ñaari fan yu tegaloo wala mu lelal 60 miskin, mu xool 60 miskin, ku nekk mu jox ko dundu bis. Ba mu waxee lii, waa ji ne ko ah yonente bi, ñaar yëpp mënuma ko. Yonente bi ne ko toogal. Ñu indi li yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn pot bu mag bu am tàndarma, mu ne ko am, comme que yow mënoo woor ñaari fan yu tegaloo. Yonente bi xam na ne daa faible, xam naa boo gisee yonente bi accepté loolu, xam na ni waa ji mënul woor ñaari fan. Boo gisee tamit waa ji wax rek ne mënuma ko, mu nangu, xam na ni waa ji pauvre la. Comme nekkul nit day ñëw rek ne non mënuma ko rek ñu ne ko déedéet, dañuy xool nit ki kan la, ndax mën na ko wala déet. Du question que yow da nga dog bëccëgu weeru koor, ñu ne la da ngaa war a woor ñaari fan yu tegaloo, nga ne non mënuma ko, bëgg lu yomb rek, non man mënuma loolu. Médecin bi la ñuy wax mu jël sa deret, mu xool la ba xam yow mun nga woor ñaari fan yu tegaloo wala déet. Su médecin ba confirme ñaari weer boog ñaari weer, su médecin ba confirmé ñaari weer yu tegaloo, maa ngi juum naan ñaari fan, bu médecin bi confirmé, su boobaa da ngay woor ñaari weer yu tegaloo. Bu médecin bi waxee ne déedéet munu ko nag parce que day loru, su boobaa nag la islam di wax ni waaw yow munoo ko. Léegi ñu xool deuxième choix bi nag mooy lan? Lelal miskin, nga jox 60 miskin lu ñu lekk dundu bis. Loolu tamit doo toog rek ne mënuma ko, déedéet. Islam day xool sa salaire ñaata la, ndax am nga salaire bu mun loolu, ñu xool sa salaire, ñu xool yow ndax am nga kër, location boo ko fayee ñaata ngay dese. Su boobaa la ñuy xam ne yow mënoo ko. Comme nekkul nit day ñëw ne mënuma ko rek ñu ne ko waaw wàcc na la, déedéet, dañuy xool nit kooku kan la. Waaw, waa ji mu ne ñaar yëpp mënuma ko. Yonent bi salaa salaam nag ne ah, yonent salaa salaam wutal ko solution moom.
Ñu indil ko benn pot bu mag bu am tàndarma, mu ne waa ji am, léegi jëlal lii saraxe ko, comme que mënoo ñaaree, mu nekk sa kafaara. Comme loolu yonente bi salaa sallam moo am droit def loolu. Mooy ginnaaw ba mu amul ñaari choix yi, yonente bi salaa sallam moo ko wutal bii. Lii yonente bi salaa sallam moo ko jagoo. Ba mu dee saraxe ko, waa ji ne ko: yow yonente bi, du gis nga ma, xool nga ma, du xam nga ma. Yow nga foog ne yow kër yi nga xam ne ñaari montagne Madina yi ñoo ko tiim, yow gis nga ci ku ma gën a ñàkk man ba nga naa ma saraxel? Yow gis nga ku ma gën a ñàkk man? Kan laay sarax man? Kan moo ma gën a ñàkk? Yonent salaa salaam reetaan ba ay bëñam génn, ne ko: waa am, jëlal lii, yóbbul ko sa waa kër. Mu daal di koy jox. Comme nga jëlee ci encore ku mënul ñaari yépp, ku mënul ñett yi tamit, loolu wàcc na ko. Pauvre la, mënul goreel jaam. Pauvre la, mënul jox 60 miskin dundu bis. Lottu na, dafa faible, mënul woor ñaari weer yi tegaloo. Comme loolu wàcc na ko. Comme loolu wàcc na ko. Comme xadis bi li mu wane mooy képp koo xam ne dafa dog bëccëgu weeru koor te tey ko, te tey ko, kooku lii la war a def: woor ñaari weer yi tegaloo benn, ñaareel bi moom mooy mu lelal 60 miskin. Naam. Bala ñu dem ci beneen bunt bi, xadis bi yëpp ay répétition la. Baabu taxliisi fi man aftara amdan.
Naam, naam, xam naa fi si kaw.
Ay naam. Léegi mbokk yi, bu fekkee dafa seeg soxnaam bëccëgu weeru koor te tey ko, kii da koo tey, mais bu fekkee tey ko, la lay def? Ndax day kafaara? Maanaam Moussa ak Yaasin ay jëkkër ak jabar lañ, ñu xëy bëccëgu weeru koor jaxasoo te teyuñu ko. Lan la ñuy def? Kii da koo tey, mais kay teyu ko, dafay fay rek. Ndey nee na non. Uxti Imaan nee na mënul nekk. Ah, mën na nekk, peut-être mën na nekk, surtout premier jour koor mën nañ fàtte, mën nañ fàtte ñoom ñëpp, wala ñu drogué wu, kenn xamul, lu nekk mën na am. Su fekkee dafa fàtte, lu muy def? TikTok nee na 2 jours, fay 2 jours. Aïcha nee na fay benn. Non, fay un jour. Dafay fay, du ko fay. 45. Abdou fay, Abdou fay 2 mois. Aha, Fulaan du fay, zo day fay bis bi rek. Mun a nekk kay. Ah, Amadou nee na mun na nekk fay jour bi. Mariam 2 mois. Uxti, bu fekkee dafa seeg soxnaam bëccëgu weeru koor te teyu ko, xadis ñoo ne man aftara fi nahaari ramadaana naasiyan fala qadaa alayhi wala kafaara. Xadis ñoo ne ci Xaakim, nee na ku dog bëccëgu weeru koor, ku dog bëccëgu weeru koor te teyu ko, kooku du kafaara te du fay bis bi. Ku dog bëccëgu weeru koor te tey ko, loolu dafa général. Ku dog bëccëgu weeru koor te teyu ko, te teyu ko, te fàtte, mu ne kooku du fay, du kafaara. Loolu daa général nag, daa général. Dog bëccëgu weeru koor te teyoo ko, sëy ci la bokk, sëy sa soxna, lekk ci la bokk, naan ci la bokk, lépp ciy dugg. Mu ne kooku du fay, du kafaara. Loolu mooy lu gën a wër, du fay, du kafaara. Xadis bi loolu la wax. Moo xam dafa fàtte, ñoom ñaar ñëpp a fàtte sëy bëccëgu weeru koor, wala da nga fàtte lekk bëccëgu weeru koor, wala da nga fàtte naan bëccëgu weeru koor, doo fay, doo kafaara. Xadis bi loolu la wax. Lu dul imaam Malik moo ne doo kafaara, waaye da ngay fay, da ngay fay benn bis. Imaam Malik mu ne doo kafaara, waaye da ngay fay benn bis. Li ma gis lu gën a wër mooy doo fay benn bis, doo kafaara, te xadis bi loolu la wax: fala qadaa alayhi wala kafaara. Waaw. Bu fekkee nag kenn ci ñoom da ko fàtte, keneen ki fàttaliku noppi, ka fàttaliku noppi bàyyi ci biir, moom day kafaara wala?
Ibrahima, oui. Aman, oui. Abu Hurayra, kafaara. Fi kafaara, kafaara. Mariam, kafaara. Naam, day kafaara, day kafaara, day kafaara. Pare def na bàkkaar bu rëy. Moom xamoon na ko, da ko waroon signalé. Kooku day kafaara. Kooku imma mu tegale 2 fan, 2 weer woor ko, wala imma mu lelal 60 miskin, 60 miskin. Bu fekkee waa ji moo forcé ndaw si nag, te ndaw si tey ko, mu forcé ndaw si, ndaw si day kafaara wala? Waa ji moom day kafaara, ki forcé moom day kafaara, ndaw si day kafaara. Waxtu imaan wi imaan, non, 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 non. Aleloem Abdullah, Maria Koli, non, mu non. Bu fekkente ni nee nañu ndaw si fa mu nekk, fa mu nekk bu yuuxoo mun nañ ko dégg, te yuuxuwul, day kafaara, ndax àqu borom bi la, loolu àqu borom bi la. Mais su fekkee fa mu nekk nag kenn mënu ko wallu, kenn mënu ko wallu, su boobaa du kafaara. Parce que leer na, bu fekkee fa mu nekk bu tàcc woon wala yuuxu rek, ah, nit ñi nañ ñëw, parce que loolu àqu Yàlla la, dafa war a boole. Su boobaa fekkee loolu mun na ko def, defu ko, day kafaara. Waaye bu fekkee rek loolu amul, kenn mënu ko wallu, su boobaa du kafaara. Naam. Nee na buñ ko tagalee paaka, nee na buñ ko tagalee paaka, buñ ko tagalee paaka moom wóorul, wóorul booba loolu forcé la.
Man jëkkër mooy tegal paaka jabaram pour mu sëy ak moom tamit.
Ay naam, waaw, boobaa moom illaa man ukriha, Yàlla ne ku ñu forcé fekk sa xol buy fees dal la gëm Yàlla daaw, du boobaa du kafaara daaw.
Loolu de bi Yàlla naa xadis bi affiché naa ko.
Naam, ñu dem ci beneen xadis, baabu taxliisi fii man aftara amdan. Abu Daawud nee na ab bunta ngi nii, dama ci indi xadis yi nga xam ni day diisal ci ki nga xam ne dafa tey dog bëccëgu weeru koor, maanaam da ciy diisal. Naam.
Naam.
Diisal, maanaam day diisal punition bi.
Naam, xaddathana Suleymaan ibn Harb qaal xaddathana Shu'ba xaa wa xaddathana Muhammad ibn Kathir qaal axbarana Shu'ba an Habib ibn Abi Thabit an Umaara ibn Umayr an ibn Mutawwis an abiihi qaala ibn Kathir an Abil Mutawwis an abiihi an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam man aftara yawman min ramadaana fi gayri ruxsatin raxasaha allahu lahu laa yaqdi anhu yawmun siyaamu dahr.
Naam, xadis bi Abu Daawud mu ne taral bu ñu taral ci ku tey dog bëccëgu weeru koor te tey ko, taral bu ci islaam taral. Mu indi ab xadis ba ci Abi Hurayra, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man aftara yawman min ramadan, ku tey dog bëccëgu weeru koor, min gayri ruxsatin, fekk amul ngànt, raxasaha Allahu, bi ko Yàlla may wala yombal bu ko Yàlla defal, mu ne kooku de lam yaqdi anhu siyaamu dahri, su wooroon jamono tamit wala mu woor tamit siècle wala mu woor at, du tax mu remplacer ko, du tax mu remplacer loolu mu def. Waaye nag xadis bi wërul, xadis bi wërut, xadis bi wërut, loolu wërul. Maanaam ku dog bëccëgu weer koor tey ko, ko kenn du ne maanaam bu wooroon jamono sax wala mu woor at sax du ko remplacer, déedéet, loolu wërut. Ndax ku dog bëccëgu weer koor tey ko, islaam nee na su wooree 2 fan yu 2 weer yu tegaloo, loolu da koy kafaara. Comme xadis bi dafa daif, nekkul xadis bu wër, ndax ki ko solo dafa ne an Abil Mutawas an abihi. Abil Mutawas mu ko jëlee ci baayam. Abil Mutawas dafa daif, baayam kenn xamu ko. Baayam mooy kan? Tudd ko, kenn xamu ko.
Te dafa wuuteeg yeneen xadis yu wëri. Xadis boobu dafa ne ku tey bëccëgu weeru koor dog, kooku ñaari weer yu tegaloo mooy kafaara bi, wala mu lelal 60 miskin, loolu mooy kafaara bi. Léeg-léeg nit mën na ne la moo tax Abu Daawuda di indi xadis bu daif. Abu Daawuda xam na ni xadis bi daa daif, mais moom chartantewul ci téereem bi indi xadis bu daif. Moom bépp xadis boo xam ni boroom xam-xam ni dëppoo wuñu ci daifam da koy indi, wala bépp xadis boo xam ne am na ñu ciy sukkandiku, am na boroom yu ci sukkandiku, xadis boobu da koy indi. Mais Abu Daawuda moo ñu gënoon xam xadis bu wóor ak xadis bu wóorul, mais nekkul ci chartam. Naam. Naam, baabu man akala naasiyan. Mu indi beneen buntu, mu ne buntu gi nii dama ci rotal xadis ci ki nga xam ne daa lekk bëccëgu weeru koor fekk dafa fàtte. Naam. Baabu man akala naasiyan.
Waaw, xadis bi bizarre. Naam. Baabu man akala naasiyan. حدثنا موسى ابن إسماعيل حدثنا حماد عن أيوب وحبيب وهشام عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إني أكلت وشربت ناسيا وأنا صائم. فقال: الله أطعمك وسقاك.
Naam, xadis bi Abu Daawuda dafa tudd ab chaîne ba ci Abu Hurayra, di saxaaba yonente bi, di àndandoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Hurayra mu ne: jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wa sallam. Benn waaye dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: inni akaltu wa sharibtu naasiyan wa ana saimun. Mu ne: man de damaa fàtte, ma lekk, ma naan bëccëgu weeru koor. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, damaa fàtte, ma lekk naan bëccëgu weeru koor. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko: allahu at'amaka wa saqaaka. Yàlla moo la lekkloo, moo la nanduloo. Comme li nga ko bëgg wax mooy sa koor dogul, comme que da nga fàtte, Yàlla moo la lekkloo, moo la naanloo, sa chance la loolu. Waaw, loolu sa xéwal la. Moo tax ci beneen riwaaya, ci beneen xadis dafa ne: fal yutimma sawmahu, man akala fi nahaari ramadana naasiyan fal yutimma sawmahu fa innama at'amahu llahu wa saqaahu. Mu ne ku dog bëccëgu weeru koor fekk dafa fàtte, mu lekk naan fekk daa fàtte bëccëgu weeru koor, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne na mottali ab kooram, ndax Yàlla moo ko lekkloo, moo ko naanloo, te du fay, te du fay bis boobu. Loolu mooy lu gën a wër, mooy xadis bu ñu jàng sànq, mu ne fa innama at'amahu llahu wa saqaahu. Mooy xadis bu ñu jàng sànq: man aftara fi nahaari ramadan naasiyan fala qadaa alayhi wala kafaara. Ku dog bëccëgu weer koor fàtte, kooku du kafaara, du fay. Imaam Malik moo ne day fay benn bis, waaye waxu imaam Malik boobu daa feebul, ndax xadis daa ñëw wuuteeg moom, ndax xadis nee na ku fàtte bëccëgu weeru koor nga lekk wala nga naan, na nga àggali sa koor. Beneen xadis mu ne ku fàtte mu dog bëccëgu weeru koor fekk dafa fàtte, mu ne fala qadaa alayhi wala kafaara, kooku du fay te du kafaara, te loolu mooy lu gën a wër. Naam. Baabu taaxiri qadaai ramadan. Abu Daawud indi beneen buntu, mu ne buntu bi dama ci rotal xadis yu wane ni nit ki bu amee boru koor mun na ko yéex a fay, maanaam mun na ko bañ a fay rek bu jógee ci koor direct, maanaam mun na xaar ba avant weeru koor bii di ñëwaat, ba weer bu mujj ci avant weeru koor, ci weer bu mujj avant beneen weeru koor di ñëwaat. Maanaam du forcé bu amee boru weeru koor da nga ko war a teel a fay, du force boo amee boru weeru koor da nga koo war a teel a fay, waaye bu la neexee mën nga bàyyi ba ay mois après. En tout cas da nga ko fay avant beneen weeru koor di ñëwaat.
Naam, xadis boobu la bëgg a indi. Naam, mu ne xaddasana Abdullah Ibnu Maslama al-Qa'nabi.
حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي عن مالك عن يحيى بن سعيد عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه سمع عائشة رضي الله عنها تقول: إن كان ليكون علي الصوم من رمضان فما أستطيع أن أقضيه حتى يأتي شعبان.
Waaw, yaa xadis bi Abu Daawuda dafa tudd ab chaîne ba ci yaay Aïcha. Yaa Aïcha mu ne, taqulu, mu ne: in kaana la yakunu alayya as-sawm min ramadan fama astatiu an aqdiyahu xatta yatiya shaabaanu. Yaa Aïcha mu ne man dama daan amee boru koor su yaa Aïcha mu ne duma ko mën a fay lu dul Shaabaan daa yegsi, maanaam maa ngi koy fay ca mujjantal ba, mooy avant beneen, mooy weer bu mujj ci avant weeru koor, beneen weeru koor di ñëwaat, mooy weeru Shaabaan. Masalan yaa Aïcha doon na amee boru koor, du ko fay lu dul beneen weeru koor bii di ñëw, benn weer moo ci des mu doog ko fay. Te kii mooy yaa Aïcha, mooy soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg gis na ñu ciy taral naan la non, weeru koor bu amee bor danga ko war a teel a fay, nangam nangam, taral ci. Déedéet, loolu yaatu na. Islaam may na la nga yéexal ko. Bu la neexee chaque mois mun nga fay benn fan, chaque mois nga fay benn fan. Du force aussi da nga ko war a tegale, déedéet. Ki nga xam ne nag mun na ko teel a fay tamit baax na. Ki nga xam ne mun ko teel a fay mun na xaar sax ba dernier weer avant beneen weeru koor di ñëw mu fay ko. Yaa Aïcha def na loolu, dana am boru weeru koor, toog ba Chaabaan, ba beneen weeru koor bii di ñëw, benn weer a ci des mu doog ko fay. Nga jëlee ci ni comme yaa Aïcha amaana dafa gisoon mbaax, dafa gisoon règle moo tax woorul. Nga jëlee ci ni jigéen bu gis règle kooku day fay bis, waaye du ko remplacer lelal miskin. Parce que ñu bëri dañu def erreur ne jigéen buy gis règle, bis yi nga xam dafa gis règle day lalal miskin. Am na ñu koy wax, surtout dafa bëri ci naaru marocain yeeg ñeneen ak ñeneen ak gars yi day gis fii ñu koy wax. Mais non, non, jigéen bu gis règle kooku day fay bis bi, kooku day fay bis bi, parce que yooyu bëriwul, ay 6 jours, 7 jours ba 8 jours, bu bëree bëri ba 10 jours. Comme jigéen bu gis mbaax du woor, dafa xaraam ci moom mu woor. Day fay koor waaye du fay julli, day fay koor waaye du fay julli. Yaa Aïcha, benn soxna ñëwoon na ci moom ne ko: lan moo tax ñun bu ñu gisee règle di fay koor, du ñu fay julli? Mu ne ko: axaruriyatun anti? Mu ne ko ndax yow ab xaruriya nga? Xaruriya mooy ñoo xam dañoo ëppaloon ci diine ju torop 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 torop, ay xawaarij lañu woon ci jamono. Waaw, mu ne ko bul ëppal, jigéen bu gisee règle koor lay fay waaye du fay julli. Comme jigéen day fay jamono bu gis règle du woor, day araam ci moom mu woor, waaye bisi da koy fay, du lelal miskin. Loolu mooy lu gën a wër. Naam, te mun na ko yéex a fay tamit, nekkul condition ni da ko war a teel a fay, mun na xaar ba beneen weeru koor jege mu fay ko. En tout cas na ko fay avant beneen weeru koor di dugg, en tout cas na ko fay avant beneen weeru koor di dugg. Bu faatoo ci diggante bi te fayu ko nag, ay mbokkam buñ ko xamee mun nañ ko fayal, mun nañ woor. Comme loolu mooy xadis bi nga xam ne buntu bi nga xam ne moo ci topp. Abu Daawud mu ne baabu fii man maata wa alayhi siyaam. Abu Daawud mu ne bunta ngi nii, dama ci rotal xadis yu wone lan mooy atte ku faatu fekk daa amee boru koor, ku faatu fekk daa amee boru koor. Naam, mu ne xaddasana Ahmad Ibnu Salih.
حدثنا أحمد بن صالح حدثنا ابن وهب أخبرني عمرو بن الحارث عن عبيد الله ابن أبي جعفر عن محمد ابن جعفر ابن زبير عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من مات وعليه صيام صام عنه وليه.
Naam, Abu Daawud dafa tudd ab chaîne ba ci yaay Aïcha di soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Su yaay Aïcha mu ne Anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaala: man maata wa alayhi siyaamun saama anhu waliyuhu. Mu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ku faatu amee boru koor, bu fekkente ni kenn ci ay mbokkam xamoon nañ ko, mun nañ ko ko fayal, mun nañ ko ko fayal. Masalan, Sàmba mi daa faatu amee boru koor, yaayam xam ko, wala papaam, wala frère am, wala sëram, wala ndijaayam, wala rakkam, wala doomam xam ni kii kat amee woon na boru kooru nangam. Kenn ci ñooñu mun nañ ko koo fayal, kenn ci ñooñu mun nañ ko koo fayal, ñu daal di koy wooral. Moo tax mu ne: man maata wa alayhi siyaamun saama anhu waliyuhu. Naam, kenn ci ay jegeñaale mun nañ ko koo fayal. Ndax loolu force la ñu fayal ko ko, farata la wala sunna? Force la wala obligation la wala volontaire la? Wala day volontaire? Badara sunna, nday no, Abu Hurayra sunna, Aminata volontaire, Aminata Sall. Fatima nee nañ mais zo no, Muhammad sunna, Amadou nee na xawma, Aïcha sunna. Naam, loolu sunna la, du obligation. Loolu ñooñu buñ ko defee dañoo volontaire, sunna la, mais du obligation. Naam, niki noonu xarit mun na ko defal xarit, xarit mun na ko defal xarit, xarit mun na ko defal xarit. Maam nga am xarit nga xam ne amee na boru koor, mu faatu, mun nga ko wooral à sa place. Kon loolu mën nañ ko def ci mbooleem jaamu Yàlla, même aj mun nañ ko defal tamit nit, ba mu des julli, ah, ba mu des julli. Aj tamit sax na, ku faatu fekk ajul woon, ku ko mën a ajal mu ajal ko. Moo tax dañuy wax al cheikh al mufti Ali Cheikh rahimahullah ajal na Ibnu Hazm rahimahullah, mooy mufti bu nekk Arabie Saoudite, ajal na Ibnu Hazm. Ibnu Hazm borom xam bu mag la, bu dundoon quatrième siècle xam nga troisième siècle, moom ajal na ko. Ibnu Hazm ajul, ànd ak lu mu nekk borom bu mag. Ak Nawawi yaakaar na ajal na borom xam-xam yu bari yu ajul woon, ajal na leen. Nawawi, Ibnu Hazm ak ñeneen yi borom xam-xam, Yàlla ko Yàlla fay. Comme xadis bi loolu lay wone, mooy ku faatu amee boru koor, kenn ci jege ñaalem wala ab xaritam su ko xamee mun na koo fayal. Léegi bu fekkente ni moom dafa faatu mu amee ay 6 wala 7 jours wala 10 jours, est-ce que il faut kenn nit moo koy fayal wala mun nañ ko partager? Kii fay benn bis, frère bi fay benn bis, yaay bi fay benn bis, sœur bi fay benn bis, rakk ji fay benn bis, mag ji fay benn bis, xarit bi fay benn bis. Est-ce que loolu mun na nekk wala il faut rek kenn fay ko? Badara, waaw, loolu mën na nekk. Ibrahim Ndiaye, si, mën na nekk. Hamidou, si. Awa, si. Maymuna, waaw. Aha, Abu Amina, waaw. Umar Xataab, waaw. Babacar, waaw. Aïcha, wi. Abu Amina, waaw. Tog, waaw. Amira, waaw. Mën na nekk, mën na nekk, oui, non. Muhammad, waaw. Robas ay naam, mën na nekk, mën na nekk, mën na nekk, mën nañ ko départager, du force kenn moo ko war a fay, mën na nekk. Comme ku faatu am benn am boru weeru koor, su ko kenn yégee rek, bu ko waxee ñeneen ñi ne kii kat amoon na boru weeru koor ci nangam la toll, comme mun nañ ko départager, du question kenn moo ko war a fay. Rakk ji mun ne: ah, man mun naa ko fayal benn bis. Mag ji ne mun naa ko fayal benn bis. Xarit bi mu ne mun naa ko fayal benn bis. Papa ji benn bis, yaay ji, doom ji, goro bi, ku munta doon ne mun naa ko fayal, mun naa ko fayal benn bis. Naa comme ñu yem fii ba suba incha Allah ñu àggal lu ci des. Xadisu farata yi jeex na, mu des xadisu kooru sunna yi. Ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala defal ñu dégg.
Yàlla jëriñu ci. Allahu alam, sallallahu alayhi wa sallam, baraka ala nabina Muhammad.